Nekk kii faw nga xamante ak moom. Kii mooy Moussa. Moussa suma frère. Moussa Gambie la dëkk, mooy frère Khatib Diané, le milliardaire gambien. Dañoo ñëw fii, xamu leen Khatib Diané, mariage bi leen indi. Damaa bëgg nga wax Khatib jàppale Diané.
Jaajëf waay champion.
Na nga def tey? Kii nuyoo na de.
Dëgg neex Moussa.
Kii nuyoo na tey. Man yow yaay sama xarit, yow laa séddoo di Pama lii la Yàlla dogal. Kii xoolal bu envoyé ay affiche, ma ne ko Xoolal, dama koy bind, dama ko bëgg a wax ne ko yow nooy envoyé affiche te doo message bi di nuyoo.
Man la bëgg.
Xoolal, day envoyé, ma dugal ko ba pare. Su ma dugalee 10 minutes daal di ma koo dindi. Pama laa gis, Pama laa gis.
Yow bul may kii succès.
Mais naka sëy bi?
Bul may kii.
Mu ngi dox.
Maa ngi góorgóorlu.
Yaa ngi ko sëyal ba dee de.
Sax ginnaaw laay ko.
Boo toppee sama ginnaaw, su fekkee doo sëy ba dee, ma la waxoon nii rek. Mais yéen a ngi ci jàmm.
Ginnaaw rek laay topp. Yaay sama mag.
Pama, yow lay xaar bu takk jabar wala takk ko.
Si si si.
Sagal ñu ngir Yàlla.
Am na jabar bu yàgg.
Kañ la takk?
Oto bi la fee bàyyi.
Yëguma xew di dama.
Oto bi la fee bàyyi.
Stand by.
Kii am jabar bu yàgg.
Man may kilifa. Xam nga ne du ma Du ma resté célibataire, man kilifa.
Bokk nga ci kilifa, dugg nga ci cour des grands. Non, bu resté célibataire de wóoru de.
Ah,
célibataire yi bu ñu dee dañ leen di lakk-lakk xorom.
Ay boy Sidi yooyu du ma seen morom.
Ay Sidi, Sidi mi ngi pare. Yéen a ngi si jàmm.
Ndeye ngi noonu.
Yéen a ngi ma tiimale seen caméra.
Penalty la, occasion la, dañ koy dugal. Seen waxtaan la moom.
Penalty.
Mbaye Kouthia, génn si caméra tuuti.
Ak sama sac.
Moo yoon nekk si.
Ah, seen mi tamit.
Waaye lan la?
Mais tey da ngaa sañse nag.
Ah, man ci sañse laa dëkk.
Da ngaa sañseeti.
Ma Sama xarit bi, sama doom ndey.
Bu fa yàgg.
Sama conseiller.
Képpal ko rek, génnal ko loxo Alaaji. Da ngaa ragal. Ndeye, képpal ko micro.
Yaa si jàmm.
Waaye yéen tamit bu la ma def nii waaye.
Mais yow fi ah.
Ndeye Viviane xewle ñu ñëw waxtaan ak yow.
Mbay, xanaa ni yaa ko santaane, Mbay.
Seet.
Yow yaa dox li.
Barke Rasulullah, wax ma leen dara billahi.
Ayca.
Tey yaa xewle parce que.
Waaw, maa xewle, gisoo moo tax ma toog fii. Xam nga ñun depuis le 4 ba léegi ñu ngi xew. Donc le tey jii dañoo ñëw rek pour kii suñu doom.
Jouer final bi.
Jouer final bi moo tax ma ñëw toog fii. Sama carte gi nii, maa ngi nii toog di xaar Viviane laay xaar wàcc rek ma dugal la wax jeex.
Mais nooy wax si diggante ak Viviane, kenn dootu ko werante.
Non.
Parce que gis nañ ne depuis le 4 ba léegi, chaque jour ñoo ngi gis Ndeye Gueye kër Viviane. Am sax ñu naan est-ce que du fa ngay fanaan?
Non, fanaanu ma fa nag, bu ma bàyyi sama jëkkër di fanaan fenn nag.
Ah, gars yi da gis chaque jour.
Non, ñemewu ma lool nag. Su ma tukkiwul du ma fanaan àll, barke sëñ Bamba. Lu ma dem ci àll bi liggéey liggéey ci àll bi, lu mu guddi guddi, fajar sama kër damay fekk. Du ma fanaan àll, ñemewu ma loolu sax. Sëgam bi may sëy laa ko ñemewul sax, wax ko ak bi ma nekkee ci buum di sëy. Mais dinaa la xamal leen ne nit ki moom ni mu la def rek nga koy def, parce que Viviane sama xarit la, sama sœur la, sama lépp la. Youssou Ndour moo ñu boole woon, Youssou Ndour moo ñu boole woon, te depuis Youssou Ndour boole ba tey dara ñaawul. Viviane maa ngi ko xam 2005.
2005.
2005 laa xam Viviane. Sama yaay bi mu gaañoo bokk na ci njëkk ñu njëkk a taxaw assisté ma. Mu bëgg ma nag. Lu ma xewle, su may def sama anniversaire bi, lu ma xewle mu ñëw. Buy tëgg daf may woo, dama naan foo nekk, maa ngi waaj a yéeg de. Loolu rek dafa neex cër boobu. Donc bu ñuy takk doomam, suñu taaw bu jigéen bii, ñu koy ñaanal sëy bi, Yàlla na ko jikk, Yàlla na doon njiglaayam, Yàlla na ci am njaboot bu am barke, Yàlla na ko seytaane abal ci barke Seydina Muhammad, was lafal ko cat, Yàlla bu mu ci gis dara lu mu ragal. Ma koy wax ne ni ko sëy nag ci kaw rek mooy lem, li ci des yëpp kaani la. Mais bu mu déglu kenn, na toog rek muñal borom këram, déggal borom këram, topp ci ndigalu borom këram, sëy rek te Yàlla tax. Te gëm naa ni Zeyna dina ko def, parce que yaru na, am na respect, jox na ay xaritu yaayam cër, jox na ay xaritu baayam cër. Donc ma koy ñaanal sëy bi Yàlla na am barke, di ñaan ñu jeexal ko ci alhamdulilah, comme commencé nañ ko ci bisimilah, Yàlla na jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Parce que yow bu nee Ndeye Gueye, xam nañ ni Sénégal bi wax référence sëy, à chaque fois la naan nañ jël exemple si Ndeye Gueye, parce que ñëpp xam nañ ni sëykat la. Donc tey jii boo jëlee ay conseils di yedd ko ki nga xam ne mooy Zeyna, Sénégal yi bëri na ko war a déglu.
Non, Zeyna sama doom la, sama doom la. Barki dee man ak moom kër yaayam, dama ko ni kontaan nga? Mu ne kontaan naa. Ma ne ko na nga góorgóorlu, parce que xam naa ne day góorgóorlu, parce que bëgg na jëkkëram, jëkkëram bëgg na ko, kon day góorgóorlu. Parce que man du ma référence.
Référence.
Non, déggoo de, t'as pas compris.
Vas-y.
Tey am na ñoo xam ne du ma référence ci ñoom.
Am na ñoo xam ne référence laa ci ñoom peut-être, parce que damay dégg tout le temps, du ma duggee TikTok bi, damay dégg ñuy tudd sama tur, roy leen ci Ndeye Gueye, roy ci Ndeye Gueye. Benn sëy neexul, sëy yëpp a metti, sëy yëpp a metti. Ku ne sama sëy neex na rek, dangay wax la neex, yëpp a metti. Mais na nga am courage boo ko muñee, na nga am courage boo doyloo Yàlla, na nga am courage boo amee noo koy, boo xamee noo koy gérer. Dégg nga li ma wax?
Mais Ndeye, sa doom, sa xarit Ouzin def sortie.
Non, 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 s'il te plaît.
Ne
Non, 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 Ouzin kooku sama doom la, non.
Bàyyi loolu nu mu demee.
L'essentiel, sénégalais xam nañ kan mooy Ndeye Gueye. Ouzin sama doom la, duma ko topp ci ay waxam, duma ko déglu ci ay waxam. Sama doom la, sama xarit la. Démb rek ñu ngi déggante. Duma ko topp ci ay waxam parce que koo nekkal 25 ans, xam nga ko bu baax a baax a baax. Donc duma bàyyi, duma topp ay waxu Ouzin Keita, duma ci yëy, duma ci yàbbi. May yaayam, may maamam, war na maa wax lu ko neex, lu ko neex na ma wax, am benn problème. Waaye ku suba boo ma gisee man ak moom ngay gis ñu àndaat. Ouzin sama doom la, sama xarit la. Lu mu wax rek jéggal naa ko, waaye kenn du ko laal, kenn du ko toroxal, kenn du ko def lu ko naqari sama kanam. Kii ak maa ngi dund.
Na ngeen di dundee pression bi nga xam ne Sénégal ñoo ngi koy wax ak tout le temps que Viviane waroon na invité ñii, dafa invité wul ñii?
Ah, loolu da ngay xaar boo gisee Viviane après nga laaj ko ko nag. Wax dëgg Yàlla, man sama yoon newu ci.
Mais yaay Viviane, Viviane mooy Ndeye Gueye.
Waaw, bu may Viviane nag nekkuma ci biir xolam nag. Da ngay xaar après boo gisee, boo ko laajee loolu moom peut-être dina la tontu lu tax invité wul ñu invité wul. Man sama yoon nekkul ci ku ñu invité. Xam nga lu ma ñor man sama bopp, man li ma seq ak moom.
Mais Tata Ndeye, ñu gis Sabel di nga koy laaj naka sa sëy, ndax yaa ngi góorgóorlu. Ndeye dafa mel ni référence la si ñi nga xamante ne ñooy sëy si jigéenu Sénégal.
Waaw, man loolu rek laay wax, man loolu rek laay wax nit ñi, ndax yaa ngi sëy. Bu ma la waxul yaa ngi sëy, lan laa lay wax? Danga naan, dama naan la bul sëy, dama naan la ndax yaa ngi sëy, bu ma ne dama naan la góorgóorlu. Man ñëpp laa koy def. Képp ku ma xam kuy sëy, bu ma dajee yow dama naan la démb rek nga la taal, loolu laa ko wax. Ani Moustapha mu ngi ci jàmm naa man ko ku la xool xam ne Moustapha ñëw na, góorgóorlu baax nga téye sa jëkkër, loolu la.
Ndeye, dafa mel ni sénégalais yi buñ ko jàppee ak sénégalais yi ci sëyam moo gën a tax léegi ci surtout jamono yi ak moment yi mu toll.
Sénégalais yi ñoo xam, ah, ñoo xam lu tax ñu téye ma.
Mais
ñoom ñoo ko xam.
Mais lu wax dëgg la, parce que à chaque fois la lay wax naan dégg buñ ko Sénégal buñ ko bëggee, buñ ko soppee, parce que mu jàppee jëkkër.
Walaay, walaay, walaay.
Ni mu góorgóorlu si sëyam la. Ba na bañ na ko wax naa la ko sànq. Képp kuy sëy la naan ku nekk, képp kuy sëy la naan jël référence maanaam fi Ndeye Gueye. Même bu fekkee sànq yaa ngi naan am nga ñoo xam ne waruñu jël référence sax.
Ndeye, naanal, dafa lu la neex que Cheikh dafa lu la neex.
Man damay góorgóorlu rek.
Ndeysaan.
Man munuma def, munuma, Yàlla rek moo mën.
Lay dëgg la.
Te ku ñemee ku dëgër ku ne dañ laa dooleel, Yàlla suñu borom la dooleel. Mënoon naa ci dugg li ci nit ñi doon xaar mu def un mois, 2 mois, 3 mois. Donc lu def ba am 10 ans du ay caaxaan, du ay fo. Yàlla ci Yàlla defal jàmm te lafal ñu cat. Man dégluwuma.
Doo déglu.
Ko tax ko na déglu? Su ma dégloo damay faatu. Damay déglu, su ma dégloo dee.
Sénégal gi.
Su ma dégloo rek damay dee.
Dégg leen.
Su ma déglu dee.
Merci Ndeye.